Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Fan yi ci ginnaaw yéen a ngi dégg ñuy wax ci waxi Alioune Sall. Alioune Sall nag maire la woon ci réew mi, rakk la itam ci ki fi nekkoon président de la République muy Macky Sall. Coow li ko fi toppoon ci coowal pétrole déggoon ngeen ko fi, muy ay milliards yu jéggi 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 dayo. Di enquête boo xam ne nag benn rajo bu ñuy wax BBC nekk ci Angleterre moom moo ko defoon. Benn jigéen gëstu ko ba mbir ma ba mu feeñee keroog yéeme na. Alioune nag weddiwul woon, dafa wutoon ay lay teg. Ginnaaw ba porté na plainte, nee naay ñu daw tuuti porté plainte BBC, xam naa ak journaliste ba ko defoon. Waaye ba ñu dawee ñaari yoon, ñetti yoon, mu daal di wëlbatiku génn ca. Man jàpp naa ne sax journaliste ba nga waroon a porté plainte, ndax moom moo def enquête ba gëstu ko. Soo porté plainte journaliste bi, moom mu ànd ak këram, ñoom ñu dikk taxaw. Waaye ndaw sama dégguma fu mu ko tuddee, BBC laa dégg mu tudd ko. Ñu daw tuuti mu génneewaat loxoom, nee naay réew mi ñoo jël enquête ba. Ginnaaw ba daanaka fa la mbir ya doxe furaas dal xiddeen ba ni fi magam jógee. Boobaak léegi nag man maa ngi ci doon déglu ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal mbir yi nekk ci seen loxo. Maa ngi koy déglu boobaak léegi, dégguma ko. Demoon naa ba sama xel di ci teey, demoon naa ba sama xel di ci teey. Waaye ndokk ba nga xamee ne yëkkati nañ ko, ndax nag loola nga xam ne moom la ñu tegoon ci ndoddam ay jamono, déggoon ngeen sax Ousmane Sonko doon ko wax ba tudd ko ñetti yoon, ne ko ñaata yoon laa la woo, ñetti yoon, xam nga ne moos doo rëcc. Ma jàpp ne wax jooje it nag du naax saay, ndax ba mu koy wax xëy na ñàkkul am na lu mu joggi woon lu dëgër lu tax mu doon wax loolu. Alioune Sall nag ala kulli xaalin wax a wax wax ba seetal ko daal, yaakaar naa ne du yomb. Présomption d'innocence nag moom suy am itam day am ci loo xam ne lii day na day lënt, nga xam ne nit ki kat dañuy wóor ne kii moom laalewul jegewul. Waaye li nga xam ne moo fi jot a xew, ñu jël caisse de dépôt ak consignation jox ko Alioune Sall, dugg na fi ci ay banque, dugg na fi ci ay yu kenn xamul, dugg na ci ay avion yoo xam ne dañuy naaw di yóbbu xawma lu ne, dégg nañ ko fi ci Macky ak Alioune Sall. Te lan, président de la République mooy sa mag. Yooyu nag yaakaar naa ne yu jara lijjanti la, ndax réew mi lu mel noonu daf fee war a jóge. Sës ci nguur rek ba tax lu la neex def, kenn du la tudd, kenn du la taas, buñ la woowee sax procureur jël mbir ya joggi ca ba mbir yi daal. Yaakaar naa ne lu war a leer la, waaye lu fi war a tàmbalee la ba nga xam ni képp koo xam ni kii di nga nekk ci nguur, da nga sóoraale ne su ëllëgee da nga fiy jógee, dees na la woo laaj la compte ca la nga xam ne moom la ñu tegoon ci sa loxo nga koy saytu. Ñu ngi koy topp nag ba xam fu wànnent di mujj ak i bëtam. Li ñuy daaneele ci kàddu yi doon jóg fan yi rek ba tey, réew mi di Sénégal dañoo yàgg ci dëng ba koo xamee ni ki yaa ngi jubbanti rek dañ lay mere. Na boroom xam-xam ba waxe woon ne dañoo yàgg ci lëndëm ba ku leen di niital ñu mere la. Yàgg gi mooy lan? Dafa am loo xam ne ay aada la, ay xalaati nit la, ay jëfin la yu neex ay mbooloo rek ñu def lu leen neex ci mbedd mi, ci biir kër yi, ci marché yi, fu ne, ba fenn kenn xamatul fu àqu kiy tàmbalee ak fu àqu kële yam. Su ngeen gisee wax ji particulièrement ma jël sama baaraam duut ko ci jàkka yi, bu amoon ku may faral xanaa jàkka yi lay faral, wala ma faral daara alxuraan yi, parce que man foofu laa gën a yëg sama bopp, donte fépp nag ci réew mi jàpp naa ne foofu laa war a gën a laa war a taxawee. Li tax mooy teg sama baaraam foofu nag mooy ñooñu ñoo dàq nappaate. Nappaate gi boor boobu la gën a féete. Te nguur gii nga xam ne ñoo jóg fas yéene jub jubal jubbanti, nee nañu yi nga xam ne moo xewoon ci réew mi ci yuy jaaduwul, ci mbedd mi, ci tëli yi, ci marché yi ak fépp foo xam ne fii doomu aadama yi dañ doon jalgati ak seeni moroom. Buñ ci tuddee jàkka yi da ngeen fa dégg façon Xiiral ak façon nappaate bu jéggi dayo. Foofu nag laa gën a ragal ne ñoom daañu échec. Parce que nit ñi dañoo yàgg ci boobu façon. Dégg naa koy wax naan nañu nangul kenn ku nekk xalaatam, xalaat ci réew mi. Loolu lu mu ci jublu mooy ku nekk daal doxalal lu la neex, ñu bàyyi la ca. Su xalaat yépp àndee mooy am na fu ñu bëgg a dëggale fen, ndax xalaat yépp mënuñu ànd moom ala kulli xaalin. Day am nag ñu xalaat lii, am ñu xalaat lee, ñu seet xalaat yooyu bu ci gën a yenu maanaa, ban moo ci indi ay tegtal yu wér. Ndax dégg naa ñu naan ndax xanaa àggaguñu moos fu ñuy nodd di sonale. Ahan kay, nodd moom en tant que tel, nodd bi nga xam ne moom moo cosaanu lislaam, Bilaal def ko ci kanamu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu rafetlu ko, wëlbatiku di ko santaane. Nodd googu duñu sonal mukk. Waaye lan mooy nodd gi? Nodd dafa am ay charte yoo xam ne yi ci la lislaam tënk, du noo xam ne nii noonu lañ koy defee ñun. Ndax am na loo xam ne lii moo gën a sacré nodd fuuf, moo ëpp nodd doole, muy njàngum alxuraan. Njàngum alxuraan moomu sax danañu àgg fu mu ñuy sonale. Ndax boo xamee ne yaa ngi ak sa boutique wala nga yor sa place bu mu mën a doon, xëy suba nit ñi xëy si di liggéey, nga teg sa buntu boutique baaful wala nga takk sa rajo teg ci alxuraan muy ratatati ba kenn du dégg lu muy wax. Kooku jaahil moo ko mën, koo xam ni ki xamul ci diine dara ba pare nag xërërëri, yaakaar ne ak njàmbaar, te boo koy tudd ay di buuri sarax. Kon su boobaa alxuraan jooju amul njëriñ te mi ngi lor, waxatuma laak nag nodd. Diiney Sénégal ji moo rax, loolu mooy li am. Li ci jàkka yi nga xam ne moo ciy dox, bari na ñoo xam ne ñii ñu ma xam daanaka téye nañ seen tànk ci jàkka yi. Boo génnee ci buntu jàkka ji, dañu fexe ba wax loolu lu sa yoon nekkul ci buntu jàkka ji. Ñu ngay gungente, ñu ngay dugg ci loo xam ne daanaka daf lay xaw a faral la nga doon wuti ca jàkka ja. Boo duggee ci biir jàkka ji, yaa ngi gis loo xam ne lii soo ko tuddee histoire am, te boo ci noppee sa xol bi di dagg. Ci biir jàkka yi daanaka jàkka joo dugg loola dal la fa. Ak yoo xam ne yii sharia da koo jam, waxuma la ak ngor ak jom. Li ñuy jëkk a laaj nag mooy bu nguur gi jógee tey jii ne rajo jàkka yi dañ koy wàññi, ndax mën naa nekk wala mënta nekk, loolu moo jar a laaj. Mën naa nekk kay, mën naa nekk, ndax def nañ fi lu gën a neex wàññi rajo, tëj nañ fi ay jàkka, parce que boobu dañoo bañoon nit ñi loru, am lu ñu gëmoon, gëmloo ko nit ñi, ñu def ci doole mu sotti. Li nga xam ne nag loi moo ko tëral, shariatu nabil Mustafa ak loi yi nit ñi ñoo wax ne lii lañu santaane ci ku koy def ci jàkka. Sharia rëddal nañu ko. Nga jël sa haut-parleur këpp ko ci kër jàmbur. Loolu du jeex ci réew mi, gis ngeen ko ci commentaire yi, du jeex du xaaj. Bokkul ak ñoo xam ne yónnee nañ ma ko ci WhatsApp ay message di ko ñaxtu di ko jooy. Bokkul ak ñi lay woo téléphone naan la lii da ngay wax de na gën a yaatu ndax ñun ñu ngi dee te suñu dee jotul. Kon li nga xam ne moom la ñu war a laaj bu ñu jàkkaarloog mbir mi mooy ndax li ñuy def ci yoon ci biir jàkka yi jaadu na wala jaaduwul. Loolu la ñu war a jëkk a laaj. 4h30 du matin nga nodd, 5h30 su dee ci fas fan yi 6h la ñuy julli. 4h30, ñi bëgg a jóg 4h30 réglé nañ seen montre, réglé nañu seen montre. Te ku bëgg a dem jàkka ja, tu as 30 minutes maximum pour waajal dem jàkka ja. 30 minutes maximum pour waajal dem jàkka ja, ndax jàkka jege na la. Pourquoi nga yee ko 4h30 ndax da ngay nodd? Foo ko teg? Dañuy wax Màkka, man dem naa Màkka, def naa fa lu mat weer diggante Màkka ak Medina.
Ñi ma àndaloon ñëpp ñi ngi fi, ak ñi demoon daaw ak ñi dem daaw jéeg ak ñi demoon ren. Benn nodd bu desee 10 minute nga daal di jóge sa hôtel daal di defaru. Te ñi bëgg a dem ci xaram ba xam nañu ban heure, am na ñoo xam daañu fay jiitu noddu ga, parce que looloo leen ñor. Ki julli ñor, bu waxtu wa jotee réglé na montram ba mu ne karaj na kacc, ki mu ñorul ñoru ko. Kon nodd yi sax mën nañ ko wàññi. Loolooy dëgg. Nodd nag mooy jiitu julli, dees na ko def parce que l'islam ci la bokk. Bu desee 10 minute ñu nodd. Bu dee suba la, suñu defee 20 minutes ñu nodd salaatu. Nit ñi waajal. Hayya ala salaat la ñu wax, kaay leen ci julli gi. Kon kay bu fekkee ne da ngay woote ci julli, doo fëgg 4 heures du matin, 4 heures 30, te ñuy julli suba mu des 1 heure 30 ci kanam. Loolu pour lan? Ban lislaam la? Nañ waxante dëgg, parce que dafa yàgg rek. Yàgg taxul mu doon dëgg. Diine ji ngeen wax ne da ngeen koy défendre, défendre julli, défendre jàkka nangam, gënu leen ñoo bëgg julli gi, gënu leen ñoo bëgg jàkka yi, gënu leen ñoo bëgg nodd. Dañ leen ko gën a xam rek, moo tax ngeen di xaatar xaatar yi ni. Xam li jaadu, xam li jekk, xam li lislaam santaane, xam li jiw santaane, xam li dëkkandoo bu rafet santaane. Moo tax ñu koy waxe ni bañ ko gàkkal lislaam, bañ ko tuumaal lislaam, bañ ko tuumaal jàkka. Moo tax ndax li ci gën a doy waar mooy ñun dëkkuñu ñun dong ay jullit, am na ñoo xam ni duñu ay jullit, ñi ngi ci sa wet. Mën nañ la toléré rek, toléré bu 4 heures bu 5 heures 30 jotee, 6 heures la ñuy julli, nga nodd benn nodd. Jàkka pour julli la, du pour leneen. Leneen lu ñu fa def lu dul julli rek jalgati nañ. Jàkka pour julli la, point à la ligne. Jàkka pour julli, point à la ligne. Lu fa waay def leneen rek yaa ngi jalgati. Waxatuma laak nag boo cay lor ay nit. Soo cay lor ay nit moom loola nematul ci jalgati, yaa ngi ci xaraam. Dégg naa sax ñu ci wax beneen commentaire ni dëj day bette, dee day bette, kon mënoo dem di ñaani permission. Ku la ñaan loo permission? Bu nit gaañoo ñu waajal ko, yóbbu ko ci jàkka ja, yóbbu ko ci armeel ya. Li ci des mooy dëj. Su ngeen mënee dëj seen biir kër, ngeen dëj seen biir kër. Bu ngeen mënta dëj seen biir kër, ngeen àbb seeni dëkkandoo. Dëj lan la? Weesuwul toog ñu jaalente, loolu la, du leneen. Pourquoi ngeen ciy baareeb yoon faw par force? Par force pour lan? Il faut que ñu jéem a jàng nag ñun tamit dimbalante ci suñu biir, rawatina mbeddum principal. Léegi am na sax mbedd yooyu da nga ko xaw a mën a comprendre, ay secondaire xaw ko comprendre laa wax xaw. Mais mbedd moo xam ne tëli lay doon, ay oto di ci jaar, am na ñoo xam ne léeg-léeg fa ñuy dévier suuf ganus lay doon, ñu dëju fa, wala fa ñuy dévier day sori ak jafe-jafe yoo xam ni am na ci boo xam ne bii kenn nettaliwu ma ko. Ku wàcc tëli bi da ngaa dëju, oto yi de nekk fitna joo xam ne te kaw bâche ba ñu teg ca kaw tëli ba ñu wàcc dëju foofa, nit ñi daw dali puus nal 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 nal. Ngeen yaakaar ne àq jooju ngeen yoral nit ñi, fan ngeen ko teg? Ci xayadi ak yiwadi ak ñàkk dégg diine, ñàkk sàmmonte ak xàqu doomu aadama bi nga xam ne moo ëpp doole loolu ngeen di def. Ñu koy comparer ak France wala Amérique wala feneen, am na bés boo xam ne bi, mais bés boo xam ne bi bésu national la, askan wi yépp a ko bokk. 4 avril fii ci buntu gouvernance bi, ñaata fan lañ ko baare? Ñaata fan lañu baare buntu gouvernance bii bu Louga? Waaye fête nationale lañ ko tuddee, ñépp a ko bokk. Donte nag ñu ngi ci doon lor ay nit. Waaye feetu Momar Diagne wala xew-xew Momar Diagne nga dikk baare yoon wi, loolu dafa war a jeex ak nu mu mën a jeexe nag. Dégg naa nag benn jéego buñ ci jot def, am ñu dem kii leen, waaye lii tant que defuñu ci li ma leen waxoon du sotti. Comité de vigilance la ñuy créer dès la semaine prochaine, ministre bi wala boo xam ne bii day am ay téléphone, ñeenti numéro portable ñu jëndal ko ay nit yu xam mbir mi.
Di circuler 24 heures sur 24, muy am garde di fanaan. Fuñ ko defee, fuñ ko wërta def, nit ñi jël numéro téléphone ba enregistré ko seen numéro yi. Louga am ko, Ndar am ko, Touba am ko, fu ne am ko. Ku ko def ci foo ko wërta def, ñu woote téléphone ne leen bërëb sàngam ay nit a nga fay def luñ fa wërta def. Ñu yabal fa ay alkaati, ñu seet ndax danañ ko ba wala duñ ko ba. Suñ ko bawul nag, ñu xam ñàkk a baga fu mu tegu. Parce que loolu moo war a dakk ak nu mu mën a dakke nag. Fa war a dakk. Diine joo xam ne ji diine puukare rek, mbuux rek. Fu ñu leen fekk yéen a ngi tànn béer ak talmbataka wël mbëti rek fu ñu teg fu ñu pour lan? Ku ci bëgg a def sa yëf, def ko ci sa biir kër. Loolu mooy dëgg. Bu fekkee ne loolu mënta nekk, ñu defi ko ca bërëb boo xam ne méngoo naa ak moom, mairie wala salle de fête wala fu ñu ko mën a defee, ñu def ko fa ñooma. Parce que doomu aadama am na droit ci loolu dans sa vie. Waxoon naa ni itam état bi nañ ko def itam ci lu jampa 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 jamp. Nañu gaaw wut ay partenaires yu leen jàppale wala ay citoyens yu pare pour investir, ñu créer ay salle de spectacle, salle de fête yoo xam ne dañ koy tabax ak commodité yi mu war a àndal yépp. Ñu seet citoyen ba ko def wala particulier ba wala société bi nga xam ne moo ko def, kooka moom ñu koy muy gérer di fayeeku, mairie di ci jël wàllam, état bi di ci jël wàllam. Koñ bu nekk am ko, Kër Sëriñ Louga am ko, Montagne am ko, Artères yi am ko, wala boog ñu boole Montagne ak Artères yi, dégg nga, sanc ba nord ak sanc ba sud. Bu ko defee ñu am bërëb boo xam ne bii ku ci am xew dem bindu, jàpp sa bés, su waxtu jotee nga dem def sa xew, bu tasee keneen dikk def foofee, kenn du déranger kenn. Loolu moom la état war a xalaat, parce que nit ñi dañ mënuñoo ñàkk def seeni xew léeg-léeg. Am na ci loolu ala kulli xaalin, mariage ci charia la bokk, bokk na ci. Bu dee ngénte la, ñu yemale ko ci biir kër yi, loolu mooy yoon. Waaye lang di def sa lang di joxe sa xaalis, nekk ci biti ba 2 heures, 3 heures du matin, ak léeg-léeg ay risque. Mënuñoo kon bañ a wax ci lii, faaw danañ ci wax, di ci yëkkati suñu kàddu, di ci yëkkati suñu kàddu. Jàkka yi nag, li tax ma wax ci mooy xam naa ne foofu moom nguur gi boo mootul fa lay nar a échecé, parce que dañ leen fay xuppee, di leen xoqatal, te loolu moo war a jëkk saafarawu, parce que côté diine ji moom dafa tilim, dafa tilim. Bu diine jooju setul nag, yi ci des du neex a settali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.